Ti Serigne Saliou, Serigne Saliou Mbacke, jërëjëf. Mbokk yi, comme ni ñu ànde woon yéen démb ba léegi, muy fii ci Touba Xelkom, tey ji nekk ñaareelu fan di le 15 décembre, ci woote bi nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou woote na ko, ñu ànd ak waa Fityatun Amano bi Rabbihim. Ñu nekk nag fii nii ci biir waañ wi, gannaaw bi ñu àndee ak yéen ci tool yi, dem ci magasin bi, tey ñu ngi fii nii ci waañu Fityatun Amano bi Rabbihim, di daayira bi nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou moo leen joxoon ndigal ci liggéey bii ñuy def, waaye moo leen jox ndigal it tudde leen aw tur muy Fityatun Amano bi Rabbihim. Ñu àndandoo ñu taxaw ak i jëwrin ji nga xam ne moo jiite organisation bi di Sëñ Massamba Thioune ak suñu yaay Bëgg Fàllu ak Sëñ Xaadim. Ñoom ñi xam ne ñoo jiite organisation bi di ay jàmbaar yoo xam ne li ñu man lépp ñi nga ci def seen kem kàttan. Mën nañ ne barkaati dem ba léegi ñi ngi fi ci àllarba ji, xam naa danañ leen ko laaj ci seeni ci question yi. Déplacement bi nga xam ne def nañ ko depuis barki démb ba léegi ñëw fi ak activités yi nga xam ne yëpp doxal nañ ko fi. Xam naa Sëñ Massamba, ñi ngi lay nuyu.
Waaw, bismillahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di fay ci turu Fidyatun Amanu bi Rabbihim yëpp, di sant Yàlla bu baax bañ teewaatee fii, suñu borom may ñu ak fekke. Dañuy jiite ci nuyoo bi suñu yaakaar tey ak ëllëg Serigne Cheikh Mbacke Saliou, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér. Di sant mboolem membre yi ñu àndal liggéey bi yëpp, di wax ne ñu ngi doog a door, di santaat Yàlla bu baax a baax nag, di rafetlu tamit mboolem seen taxawaay ci liggéey bi, ndax yàgg ngeen ko ànd ak ñun waaye ren la raw. Waaw, kon ñu yamaleegu noonu suñuy kàddu rek ba mbir bi yegg si waat ñun, incha Allah.
Jërëjëf Sëñ Massamba, xam naa bu ko defee ñuy jox suñu yaay Bëgg Fàll mooy mu nuyoo.
Asalaamaaleykum waa daayira bi, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay te di kontaan ci ñëpp rek ak Pastef beeg doyloo gi góolu gi. Di leen wax ne nag barki démb ba tey ñu ngi fi, waaye dara manqué wu fi. Lépp lu war rek ñu ngi koy def ci berndeel nit ñi, kenn soxlawu fi lenn, du ndox, du café, lépp daal indi nañ ko te taxawee nañ ko tamit ni nga xamante ni sëñ bi noonu la ko bëggee. Waa ay ndaw lañ, mais ndaw ñu am Pastef lañ. Ñu ngi leen di ziar bu baax te di leen ñaanal Yàlla gën a dooleel daayira bi, gën leen a bàyyi seen xel ak seen kàttan, may leen dooley poos ak dooley yaram ak wér buñ ci mën a ñëwee at mu jot, barke Serigne Saliou.
Jërëjëf suñu yaay, xam naa suñu question dañu koy tàmbalee ci Sëñ Massamba mi nga xam ne moo jiite organisation bi. Sëñ Massamba, ndax bu ñu xamoon déplacé bi nga xam ne def ngeen ko depuis barki démb ak léegi, lan ngeen ci am ci fekkee ay jafe-jafe am na ci yoon wi ak bi ngeen accès ak léegi?
Waaw, mbirum déplacement bi nag dañuy sant Yàlla rek, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di wax ne mbooleem luñ ci def rek sëriñ bi jaral nañu lu ko ëpp, te xam ne jafe-jafe moom xëy na amu ci, suñu borom tënkal nañu yoon wi ba dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu moom coonoy tawféex la, te xam ne ay ndaw lañ yoo xam ne dañoo jaayantee liggéeyal Serigne Saliou, te lépp lu ñu am liggéeyal sëriñ bi moo ñu ko gënal. Kon sëriñ bi kàttanal ñu ay ndaw mu da bokk ci ay tànneefam yoo xam ne dañ koy liggéeyal ci toolam yi. Kon bépp coono buñ ci am rek coonoy tawféex la. Waaw, kon loolu moom coono amu ci wax dëgg Yàlla, ndax ay déplacement bi ñu déplacé déplacement tawféex la rek. Mboolem coono wiñ ci dajit dañ koy sant sëriñ bi rek, di wax ne coono yi mbégte la daal, coono yi tawféex la. Kon loolu moom duñ ko limaale. Waaw.
Ngeen déplacé wu da kon mën nañ ne benn matériel yi bàyyi ngeen, ndax indi ngeen fi ay bâche, indi fi bassan, indi fi maanaam ba ci dund gi xam ne fii la ñu nekk ci waañ wi, yooyu yëpp daanaka mën nañ ne dara manqué wu ci, ndax depuis barki démb ngeen fi ñëwoon ba léegi.
Waaw, mboolem matériel bi di yittewoo ci wàllum waañ rek indi nañ ko, ndax waajal nañ ko bu baax a baax, ndax Xelkom ji moom saa buñ fi bàyyikoo rek, buñ jugee fii rek commencé nañ di waajal déwén. Kon nekk na loo xamante ni lu nu ñor la te suñu yitte la, saa su nekk rek ñuy dox di ci jëm. Kon mboolem jumtuwaay nit di soxla rek ci wàllum tool rek dañ koy indaale incha Allah. Te suñ borom dimbali nañ tamit ba lépp luñ fi aajowoo rek mat na incha Allah.
Wàllu xéewal yi mën nañ ne dara manqué wul, ndax comme que barki dem ngeen fi ba nekk ba léegi, loolu it financement bu yaatu lay laaj. Ndax mën nañoo xam depuis barki dem bi ngeen fi nekk ba léegi ci diggante taal ak yàq ñaata mara ngeen fi kiyeegun ci
Waaw, kon mi ngi mel ni bis biñ fi njëkkee ñëw, nga xam ne ñi fi nekk ci mbooloo mi taxul mu takk loolu. Première bis bi rek daanaka taal na ñaari mbana yoo xamante ne ni ñi fi jiit si woon moom lañ xewloo. Ci guddi gi defar nañ juróomi mbana. Ñaareelu fan bi taal nañ añ fukki mbana ak juróom. Waaw, ñaareelu fan bi taal nañ 15 mbana. Waaw, reer bi tamit def nañ juróom-ñaari mbana reer. Waaw, kon mi ngi mel ni loolu lañ fi jotoon a toggagu daal incha Allah.
Macha Allah, loolu kon day laaj liggéey bi yaatoo yaatu, faaw mu am organisation bu taxaw, te nii ngeen taxawoon nii rek mel na ni wane na ko dan, mel na ni dara manqué wul. Kon bi ñu ñëwee ak léegi kenn jàmmatu fi xiif wala mu jàmmat fi am mar.
Waaw, loolu de moom mooy li ma wax sànq rek, dafa nekk loo xam te ni saa buñ fi bàyyi ko rek dañ koy waajal jëmale déwén, ndax yaakaar nañ ne fii bu Xelkom jëpp am nañ yéene de, Xelkom jëpp ñun ñoo leen war di toggal. Yéene boobu lañ am ak pas-pas boobu, te ñu ngi ñaan suñu borom kàttanal ñu ba loolu mën a yegsi ci suñu jëmm yi, ndax kenn ku ci nekk jaayante nga li nga xamante ne nii moom nga mën sa kéem kàttan. Waaw, ñi indi nañ fi ceeb, ñi indi nañ fi diwlin, wax dëgg Yàlla ñi indi nañ matt, ñi indi nañ ay oto. Waaw, dara manqué wu fi daal. Waaw, lépp nag mbooloo mu fasantikoo rek moo ko man, te ñuy ñaan Yàlla tamit kàttanal ñu ba suñ mbooloo mi Yàlla bu ci cat dugg, sëriñ bi defal ñu tawfeex ba bu déwénee lépp lu ñu def ren ñu am lu kawe suñu njort te man ko cee def, te sëriñ bi nangul ñu lépp, barke Cheikhul Khadim. Waaw.
Jërëjëf. Kon xam naa question bi ci suñu yaay la jëm, suñu yaay bëgg fàllu. Ni ñu gisee waañ wi, góor Yàlla yi nekk ci noonu lañ ko àndee ak soxna yi. Moom mii moo am ci taxawaay bu yaatu, ndax mën nañ ne moo ko jiite gannaaw soxna Maam Faat mi nga xam ne moo jiite organisation bi, waaye dafa jël lépp joxaat ko comme que moo fi nekk mag. Suñu yaay, bu ñu mënoon a xam comme taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko ci biir waañ wi, yéen soxna yi, boñ ci mënoon a tënkal ci lenn ci ay kàddu.
Waaw jëwriñ, soxna yi moom ku nekk daa xam li la fi indi rek, xam li la tax a jóg, ndax liggéeyal sëriñ bi moom tant que sonnoo rek liggéey la goo sëñ bi. Parce que dëgg bala nga koo am ci coono ngay ne, saw yaram di war a metti toujours bu jot ci ngay nekkee ci nga xam ne yaa ngi liggéeyal sëñ bi. Dëgg dëgg xidma coono la àndal, waaye ñoom nangu nañ ko ndaxte booloo nañ te jël nañ kàddu jox ko kenn, te loo wax kenn du ko dindi. Kon nag sant nañ leen bu baax ñoom tamit te gërëm leen, ndaxte 4 heures du matin lañ nekkoon ñoom ci waañ bi, togg nañ fi ay laax bi sam ndékki, dogg fee defar ay café, te loolu xam nga ne Pastef la, te ñu ngi nii ci añi di ko taal, war a taal reer. Kon daal nañ leen ñaanal rek Yàlla kattanal leen, wéral leen, boole leen ak seeni borom kër, may leen ay xéewal yu ñuy mën a indi ci daara yi sëñ Saliou daag sëñ Saliou.
Jërëjëf, loolu nga ko waxee it kon day mel ni day laaj organisation, ndax bu ne fekkee ñii dañuy togg, bëgg a togg ay ndékki, ñi bëgg a togg añ, faaw ngeen laaj ni ngeen ko tënkee noo xam ne noonu ngeen koy doxalee, équipe bii nekk fii, équipe bii nekk fi.
Waaw, noonu lañ ko doxalee, te xam nga li gën a am solo mooy ci booloo mooy dégg ndigal rek, dégg ndigal. Jëwriñ ji fu mu ne nañ fa aw rek ñëpp aw fa, baat bi di benn rek. Loolu boo ko defee organisation bu yomb ngay am, koo ne defal lii mu jóg def ko, koo ne bàyyil lii mu bàyyi ko, maanaam ndigal rek, xam ne ndigal la indi te ñoom ci lañ tënku. Sant nañ leen baax.
Macha Allah, kon taxawaay boobu noonu ngeen ci am ba tey sëñ Massamba, suñu mënoon a xam ndax yéen da ngeen fi nekk ba liggéey bi jeex wala da ngeen saa bu seen xéewal kii rek da ngeen yeewee?
Waaw, ñun de am nañ yéene nekk ànd fi ànd ak liggéey bi ba liggéey bi jeex, maanaam daal ndigal li nga xam ne moo ñu fi indi woon, ndigal loolu daal la ñuy dégluwaat ngir moom bu ñu yeewee rek ñu delluwaat. Bu ñu sëriñ bi tënkoon ci weer it fas yéene nañ saa bu ñu xëyee danañ toggi xéewal jox ko waa daara ji ak mbooloo mi ba keroog maanaam sëriñ bi dañu yeewi, ndax ñun moom suñu lépp ci ndigal lañ ko tënk. Waaw, loolu daal lañ fas yéene def incha Allah.
Léegi xam naa question bi may daanele ci yéen ñaar ñëpp rek, benn question bi lay doon mun tey, comme que dañ leen a dénk liggéey bi, bu ngeen doon soññ ñi nga xam ne ñoo ci ànd ak yéen, lan ngeen leen wax?
Waaw, xanaa ñu yokk a góorgóorlu rek, ndax am nañ pëste wax dëgg Yàlla, ndax ñun moom dañoo jiital rek waaye moomuñ ci dara, waaye wax dëgg Yàlla dañoo jiital waaye fakastaluñ ci benn yoon. Waaw, ñuy santaat tamit suñu jëwriñ général bu baax a baax, Mamadou Bamba Gueye, te xam ne moom liggéey bi daanaka bu yaatoo ba toll fii, ah wax dëgg Yàlla moom ci moom la daal, ak mboolem mag ñu baax ñun ko àndal ñëpp, ndax boo gisee suñuy tànk dëgër, mag ñi ñoo taxaw téye ko bu dëgër a dëgër ban mën a am fitu taxaw fii di wax tey. Waaw, ndax bu doon suñu jëmm yu xeebu yi dara du dox, waaye bi ñu jiitalee ba noppi dañoo bàyyi lépp te fakastaluñu benn yoon. Waaw, kon ñoom dañ leen di ñaanal suñu borom bàyyi leen ci suñu kanam. Waaw, wax dëgg Yàlla ñu ne ñu yàgg a topp seen i ndigal te yàgg koo déglu te yàgg ko ànd ak ñoom. Waaw, di sant nag mboolem membre yi nga xamante ni ànd nañ ñëpp, di ci jiital sama soxna Mame Fati mi nga xamante ni moom lañ toftal ci sama ginnaaw. Wax dëgg Yàlla mu déggal ma lool. Xëy na mën nañu sax jigéen gu mën góor la, ndax xaarut kenn ci leen, saa su nekk li ko war mi ngi ci. Kon ñi ngi santaat mbooloo mi yëpp. Waaw, di wàcce waat suñu kàddu foofu, di waxati nag képp koo xamante rek Fidyatun TV ñor na la ak Fidyatun Amana bi Rabbihim, ñi ngi yaatal suñu ay numéro ci biir image bi. Waaw, ànd daal liggéeyal Serigne Touba rek moo nu ñor. Waaw, di ko jël nag ci toole yi Xelkom yi. Waaw, ñu ngi yaatal nag suñu liggéey bu baax. Fépp foo dem tamit am nañ fa sanction boo xamante ne nii boo jokkoo ak jëwriñ ja, di nga mën a tàbbi ci biir liggéey bi. Te wax dëgg Yàlla fépp fu mbooloo àgg ñun bëgg nañ faa àgg ci liggéeyal Serigne Touba. Waaw, di ñaan Yàlla suñu borom kàttanal ñu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Xam naa suñu yaay la ñuy daanale rek, moom it bu fekkoon ne tey dana so yëkkati ay kàddu jëmale ko ci soxna yi ngir soññi leen ñu gën a mën a jariñoo ci liggéey bi, lan la leen?
Xanaa di leen soññu rek, ndax liggéeyal sëñ bi moom sonn la ak joxe, liñ naan ñuqi la rek ak ñuq.
Moom la da ngay sonn ba pare di joxe sa alal. Waaw, te tënku rek na xam ne liggéeyal Serigne Saliou moo fi des ci liggéey. Boo ko deful def nga leneen, te lu dul liggéeyal Serigne Saliou, liggéeyal Serigne Saliou moo ko gën. Kon ñu ngi leen sonn ci ñu góorgóorlu rek, gën a takku, gën a dajale li ñu am, wàññi ndayale yi te koy def ci daayira yi. Waaw, incha Allah.
Kon jërëjëf, noonu lañ koy àndee ak yéen rek. Ñi ngi àndoon ak jëwriñ Sëñ Massamba Thioune mi nga xam ne moo jiite organisation bi, waaye mu fekk ak suñu yaay bëgg fàllu, xam naa moo fi nekkal soxna maam Fatou Loum mi nga xam ne moom lañ toftal ci Sëñ Massamba mi nii, waaye ñu feggoon ak Sëñ Xaadim. Comme ni ñu leen ko waxee rek, noonu la ñuy ànd ak yéen, toppal leen li nga xam ne dina xew ci biir waañ yi lépp rek, incha Allah. Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Comme niñ leen ko doon waxee booba ak léegi rek, gannaaw bi ñu jógee ci waañ yi, doxantu nañ ñëw ba fii nii ci waa ahlu café, muy ñi nga xam ne waa ñu Fidyatun Amanu bi Rabbihim, ñi ñu dénk wàllu café gi. Ñu feggoo ak Sëñ Modou Faye ak jëwriñ Rijal, ñu nekkal fi soxna Nogoy Bey mi nga xam ne mooy jëwriñ ji. Ñuy am taxawaay bu am solo ci wàllu joxe café ci fii nii ci Touba Xelkom, ci dalu Fidyatun Amanu bi Rabbihim. Xam naa danañ seq ak ñoom waxtaan, laaj leen question yi nga xam ne Sëñ Modou Faye, ginnaaw bi ñu déplacé ak léegi muy àllarba di barkaati démb ba tey ji nekk ñetteelu fan, déplacement bi nga xam ne am nañ ko ngir ñëw fii, ak biñ fi ñëwee ak léegi li ñuy fi segg ci mbirum café, waaye it ci mbirum njóobeen muy xéewal yi. Xam naa kon suñu question bu njëkk rek mooy déplacement bi nga xam ne am ngeen ko depuis alxamis ak léegi bi ngeen fi ñëwee, ndax am ngeen ci ay jafe-jafe wala déet ak yooyu?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Ñu ngi nuyu waa Fidyatun TV, di leen dalal bu baax a baax, tey rafetlu bu baax ma jotaay bi ñu am ak yéen ak laaj yi ngeen ñuy laaj jëm si wàllu commission café gi nga xam ne dañ ñu kaa dénk ci njiitu soxna Nogay Bey nga xam ne moom moo ci jawriñ café gi. Xëy ñun dañoo nekk si ginnaawam rek, moom tamit mu am ak oyof, moo tax muy jox kàddu sax ñuy wax. Waaw, si ndigalam rek xanaa ñu jéem a tontu rek li ngeen ñu fiy laaj. Bu ko defee laaj bu njëkk bi mooy déplacement yi ni ñu ko dundee woon. Waaw, sant nañu baax na, ñëwee nañ ci jàmm. Xëy na xawoon naa xorom ndax ñëmën lañ toogoon ci kaw, maa ngi rijaal yi ñoo dendoon. Waaye nag comme agsi nañ ci jàmm rek, li Wolof Njaay wax na yoon jàmm daa gën, comme agsi nañ ci jàmm rek, sant nañu baax a baax. Waaw, keroog ci alxames bi ay boori tisbaar lañ fi agsi. Daanaka bi ñëwee sax boobu lu bëri ci bëri bi defaraguñ ko woon. Waaw, boobu lañ tàmbale woon di yaatal fi nga xam ne foofu la ñu war defalee café gi. Waaw, dafa daal noonu lañ ko dundee woon.
Depuis alxamis ngeen fi ñëwoon, bi ngeen ñëwee ngeen defar fii nga xam ne fi ngeen war a di seggee ak yooyu noonu. Bi ñu ñëwee ak léegi, ndax mën nañoo xam ñaata mbana ci ay café maanaam jëf murid yi jëfandikoo ko?
Waaw, ñaata mbana café nag xam naa du leen xayma nag, waaye nag mën nañ kaa jéem a xayma rek, waaye comme xam-xam dëgg-dëgg nu mu toll du yomb, ndax parfois da ngay segg am ñëw taxaw nga xam ne da ngay mujjee doo xaar sax mbana bu fees pour nga mën kaa tollale, waaye da ngay mujjee suukar jox leen suñu fàllu mi seer la ci. Waaye fekkee comme ni ñu war a segg normalement, ngoon gi dañuy togg, dañuy segg mbana ak café bu fees dell ak yaakaar naa ñaari siwo yi loo xam ne nii dañ koy naan ci ngoon gi. Waaye buñ seen noppee dañuy segaat loo xam ne pour ndekkee doon xam nañ ni kat ñi dem si tool dañuy teel a xëy, kon li gën mooy segg café gi mu fanaan, boo xëyee tàngal suukar. Loolu nag guddi gu nekk dañuy segg lu tollook ñaari mbana nga xam ne mooy fanaan, bu ñu xëyee ci la ñuy tàngal pour ñi nga xam ne pour nit ñi mën cee ndékki. Kon maanaam bés bu nekk daal kon lu mu néew ne dañuy segg ñetti mbana jàpp ñeent, waaye ñetti mbana baal moom, ñetti mbana baal moom mooy li gën a wóor moom. Bés bu nekk dañ koy segg fii ñetti mbana. Waaw, xëy na mën na ko ëpp, waaye ñetti mbana daal moo gën a wóor. Waaw.
Nga xam ne bët bu set da ngeen segg lu toll ci ñetti mbana, joxe ko ci suba gi ak ci ngoon gi, wala ci suba gi rek ngeen di segg ñett, ngoonee ngeen seggaat yéen?
Waaw, comme café ngoon gi benn mbana lay nekk, benn mbana lay nekk. Léegi suba gi nag café ndekki bi, xam nga ndekki la gaa yi gën a yittewoo café. Ndekki nag la ñuy def ñaari mbana. Ngoon gi suba si pour ndekki la ñuy def ñaari mbana. Ñaari mbana yooyu sax da ngay gis ne parfois day des, day dem ba si bëccëg bi. Mooy mbana bi ñu teg nii nga xam ne Café suba gi moo desoon, waaye ñun dañuy suukar rek teg ci kaw, xam ne fu waaye jógee rek yittewoo café, boo ñëwee ñu xel la. Noonu lañ koy defaree.
Dëgg la, ndax murid yi ñoo ko soxla woo, ku wax murid wax café, waaye loolu it jàpp ngeen ne financement bu yaatoo yaatu lay doon tey ku ko doon tënk wala nga koy xayma. Kon loolu ndax yéen a ngi taxaw ngir mën a taxaw ay xalaat yoo xam ne ay projet la yoo xam ne ndax dina ci mën a jëm ak soxna Nogaye mi nga xam ne moom ngeen àndal.
Waaw, man de xanaa comme fekkee taxawal projet moom, bu ñu waxee dëgg maanaam taxawaluguñ ko woon, waaye nit na xëy na du ñàkk ngay am ay xalaat yoo xam ne faaw rek nga bàyyi ba réunion am wala boog lu ñu assemblée générale ngir nga mën ko faa yaatal, ndax nekkul loo xam ne kat ay ñaar nit ñoo koy waxtaanee wala ñetti nit wala commission ñoo koy waxtaanee, mais maanaam jëmmi daara ji commission yu bëri dem ba si jëwriñ bu mag bi ñu war a toog, da nga mën a am si xalaat ñu propose leen ko. Waaw, dama sama xalaat bu dafa nekkoon comme ñu tijji kees boo xam ne spécial pour café gi lay doon, nga xam ne heure bu Xelcom accédé, man li nga xam daa jëm si café gi nekkul dañ koy den sa si ñuy génnee, waaye comme njëriñ bu ne daa choisir ay murid yoo xam dañuy sasoo weer bu nekk, même fekkee 100 dërëm la sax, buñ ko dajale fii ba déwén, yaakaar naa li ñuy dolli pour jënd café gi dootul bëreeti. Moo xam café la wala suukar wala boog li ñuy wax ay barkeelu, am ñoo xam dañuy jëriñ bi day laaj ay barkeelu, comme ku mën a sasoo ay café ki ay kilo café, nga xam ne boobaa maanaam ñi nga xam ñoo yor finance duñ obligé dem jënd ay saako café wala nangam. Comme masalan tey murid bi Sëñ Seexuna Njaay mu dëkk Touba mën naa sasoo ne moom man kat Xelcom bi dinaa indaal 2 kilo café. Boobaa kon kooku duñ sóoraale, kon si la ñu jënd dañ ci wàññi 2 kilo. Kon bu ko defee bu ñu amee 10 murid yoo xam ne ku nekk sasoo na 2 kilo, daanaka 20 kilo mat na. Te dañu fiy seege moom daanaka du romb sax ay 20 kilo yoon ci Xelcom gi yëpp. Loolu yëpp ay idées yoo xam ne mën naa gën a oyofal liggéey bi. Waaw, loolu daal ñu ngi koy lancé passage jëwriñ ñi nga xam ñoo ŋànk liggéey bi, buñ ci mënee xalaat daal ba xam nuñ ko mën a defee, ndax am nañ jëwriñ yoo xam ne maanaam sasoo 10 kilo sax dara si ñoom, ndax at la ba at, ndax waa fi kat su ma juumul liggéey bi ñu leen sas dëgg rek mooy mbàccum Xelcom. Moom la ñuy dajaloo ñoom ñëpp daje fii, nga xam ne section yëpp, section yi moo xam ñu nekk Touba ak Linguère fii ba Dakar ba Mbour, mbàccum Xelcom képp la ñuy dajaloo fii ngir jëmmal liggéey si, ndax loolu daa mel ni seen sas la, seen ndigal lañ ci am. Kon bu ko defee xanaa lu mu néew ne mën ñoo ñàkk 10 murid yoo xam ne ñu ngi ci biir daara ji, yoo xam ay liggéeykat lay doon wala yoo xam dañ ko mën ñi ko ñeme sasoo seen diggante ak Sëriñ Saliou Mbacke, ba xam ne fii ba déwén, balaa déwén moom nañ génne soit dañ jënd café indi ko wala ñu yónnee at yéegi. Loolu muy benn. Saako suukar bi ñuy utiliser tamit du ñàkk murid yoo xam ne buñ ko sosoo mën nañ kaa jënd, nga xam ne loolu yëpp day tax xaalis
daal lu nekk financement boo xam ne day jógee ci daara ji, waa Ahlu Café rek ñoom ñoo koy seeni xalaat la.
Waaw, naka noonu lu jëm si meewee ay was yëpp, loolu yëpp mënoon naa bañ a bokk si budget kii bi, budget bi nga xam ne waa commission finance ñoo koy génnee, waaye mën nañu ko def ay sas rek wala ba ay barkeelu si mbokk taalibe yi, ndax daal daara ji ni mu toll yëpp bu nekkoon ku nekk daa jox ab 100 sax, yaakaar naa loolu noonu dina jàppandi. Waaw, loolu daal ñu ngi suñu xalaatu bopp la nag, waaye ñu dañ ne ay dongo nag ne si ginnaaw liggéey bi, am na xam mënuñu kaa kii, waaye nag buñ nekk si ginnaaw bu ñu laajee sañ nañoo wax, sañ nañoo wax suñu xalaatu bopp. Waaw, loolu daal bokk na si loo xam ne kii nañ ko.
Macha Allah, am na solo comme ni nga ko waxee noonu suñu Modou Faye, muy ay xalaat yoo xam ne yu am solo la comme yi nga wax noonu, di ñaan suñu borom jàppandal ko te jàmbaar ngeen lool it taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko ci café gi, ndax kenn du fi ñëw ba ne dama soxla café mu manqué ci yow, saa buñ ko laajee rek ak waxtu wu mu ñëwee dañuy gis ngeen génne ko ngeen joxe ko. Loolu it liggéey la bu am solo, ñu ngi ñaan suñu borom fay leen ci aw yiw te ñu yàgg koo fekkee, di leen jaajëfal bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Ok, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf suñu Seex.
Ok, jërëjëf, waaw.